بليت بحب المصطفى الختم أحمد أبي الكون والأخلاق فرعا ومحتدا. أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى، صليت سعيرا في محبة أحمدا. علقت به والناس في
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokku Fatul Akbar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Ñu fas yéene del si xaat ak yéen ci kartan ak Yàlla ci seen dars bi di waajtaay ak koor ci Saabaan. Ñu baaxoo ko ànd ak yéen bis bu jot rek ci waxtu wi. Jàng nañ ngeneel yi, jàng li nga xam ne moo jëm ci xikma yi ci te nekk, jàng li nga xam ne mooy sabab yi tax Yàlla wàccee ko ak ban at la ko wàccee ci jullit ñi. Ñu tàmbali woon démb jàng koor ba yemoon ci ki nga xam ne dafa woor te fekk amul yaqin ci weer ak koor, mu xëy lekkut naanut, ginnaaw gi mu leer ko ne bés bii ci weeru koor la bokk. Yéenem boobu nga xam ne ci taradud la ko def, ñu ne baatil la ak neen la woon. Ci loolu ñu ne bés boobu nag dina ko def imsaak, du lekk du naan ba jant bi di so, waaye du tere nag ne bu bés bu weeru koor gi jeexee dana fay bés boobu. Tey nag ñu wala jàll ba tey rek ci fiñ taxawoon démb. Mu waxoon ne wa yumassiku anil akli wa surbi fiihi li hurmati sahri ramadan wa yaqdihi. Dina def imsaak daal moom aji woor bi, moom aji jàpp ci bés boobu. Imsaak mooy du lekk ci bés bi, du ci naan, waaye bu weer wi deexee dina fay bés boobu. Léegi nag ñu jàll ci bés yi nga xam ne duñ ko xoor. Moo tax mu ne wala yu saamu, duñu oor yow mu sakki, bés bi nga xam ne bésug sikki la, li yuxtaata bihi, ngir nattale ko min ramadaana, cig weeru koor. Lan mooy loolu? Dinañ ci ñëw ci faram-fàcce. Wa yajuusu, dana dagan, siyaamuhu, ñu oor ko, li tatawwu'i, ngir jaamu Yàlla rek, koorug jaamu Yàlla, muy koor ak naafila, wa nasri, wala koor ak niser, iza saadafa, ndem dëppoo na. Iza saadafa, ndem dëppoo na. Xam naa buñ ko firi woon rek jàll te faram-fàccewul ko dina jafe pour nit dégg ko. Ñu ngi ciy ñëw. Kon ñu jàll rek ba léegi ci wala yu saamu yow mu sakki. Lan mooy loolu? Dafa wax ne yow mu sakki mooy ban bés? Mooy fanweeru fan ci weeru saabaan. Xam nga nit ki weeru saabaan bi yépp mun na ci di woor ay koorug naafila. Léegi nag ñu ne fanweeru fan ba moom bu ko jullit bi woor, lan moo tax ñu ne bés boobu bésu sikk la? Parce que mun nga kaa woor fekk gisuloo woon weer wi, nga woor ko pour koorug naafila, te fekk bés boobu bésu weeru koor la woon, nit ñi gisoon nañ weer wi, yow yaa si jotut woon. Te bu fekkente ne kooru farata xas na bu teew, kooru naafila dafay dal di dàqu. Léegi nag ñu ne la booy def naafila, di def naafila ba ci 29 nga arrêté naafila yi. Bu fekkee nit ñi gis nañ ko ci 29 yi, bu fanweeri fan ba jotee, boo xëyee da ngaa war a woor su dee jot nga ci information bi. Bu fekkee jotuloo ci it ci fanweereelu fan ba, nga toog, bu motee nga woor ci njëlbeenu fan. Kon daal nga déggee ne yow mu sàkki buñ ko waxee mooy bés bi nga xam ne dañ ciy sikki saka, mun naa feeñ wala feeñut, feeñ na wala feeñut. Comme nag yaa ngi ci 29eel bi, Yaa ngi sikki sakka jant bi suna, am na ñu ko gis wala gisuñ ko. Même yow boo ko jotagut, taaxeerlul, bul woor suba. Boo xëyee suba ci fanweereelu fan bi, bul woor, parce que mun ngaa xëy ba ci kanam rek nga dégg nit ñi ñu ne la démb weer wi feeñoon na. Te su boobaa bés boobu noonu waroo ko woor, ndax boo yéene wut ba fajar bi passé, soo wooratee bés boobu du bokk ci weeru koor gi. Waaye nag da nga ciy war a def imsaak ngir hurmatu Ramadan. Léegi nag jaxasoo boobu ñuy bañ nga jaxase ci bés boobu nga xam ne ci biir weeru koor lay bokk, imsaak ba nga ciy def duñ ko jàppee naafila. Waaye su boobaa dañuy wax nga terewu lekk, terewu naan ba jant bi so, su weer bi deexee nga fay benn bés boobu. Comme bés boobu nag bésu sikki la, moo tax ñuy wax ni wala yusaamu yow mu sakki li yoxtaata bihi min Ramadan. Nga woor bésu sikk boobu rek ngir tollale ko, à peu près ko ak bésu weeru koor bi. Am na ci beneen bi tamit ñenn ñi ñu ne xaaral, comme daal tey 29 fan la, mooy li ma doon expliquer démb rek, naa woor bu subaa, su ma déggee ne weer wi feeñ na, ma continuer def ko muy koor, su ma déggee ne feeñut, ma continuer def ko muy naafila. Ñu ne déedéet, bul woor bés boobu noonu ngir nattable ko ak bésu weeru koor. Mu ne wa yajuusu, dina dagan. Kon nga bàyyi wax jooju, jëlaat beneen wax. Léegi mu ne wa yajuusu, dina dagan, siyaamuhu, woor bés boobu, li tatawwu'i, ngir jaamu Yàlla. Tere woon na la nga woor ko ngir natt ko ak weeru koor, maanaam naa woor, bu Yàlla defee mu tombe ak weeru koor baax na, bu tombewul ak weeru koor baax na. Mu ne nga woor ko nag pour à peu près ko ak weeru koor, loolu moom dafa araam, doo ko def. Waaye nag nga woor ko ngir jaamu Yàlla, xam naa ne weer bi feeñut, gisaguma ko, waaye nag maa ngi woor bés bii rek ngir def imsaak, ngir jaamoo ko Yàlla. Bul si nat à peu près ci weeru koor dara, weeru koor bi moom bum ci bokk. Bu fekkee nattale woo ko ak weeru koor, mun nga kaa woor ngir jaamu Yàlla. Waaye bu fekkee ne nag da nga fiy à peu près pour en cas boo jotee information ñu ne la weer wi feeñ na, nga mun a continuer def ko koor, mu ne loolu moom daganut. Léegi moo tax mu ne waya juusu, dana dagan, siyaamuhu, ñu woor bés boobu, li tatawu ay ngir jaamoo ko Yàlla, wa nazri, ak koor ak niser. Lan mooy koor ak niser? Ñu ñëw ci. Mu ne dagan na ñu woor ko ngir jaamoo ko Yàlla wala koor ak niser. Xam nga lan mooy koor ak niser? Mooy ki nga xam ne dafa am lum doon ut, maanaam déposé naa benn liggéey, wala déposé naa benn concours, wala maa ngi def benn examen. Yow lan la la Yàlla ñaan, yow jullit mi sant booy def benn mbir mooy ñaanal Yàlla, Yàlla may la. Waaye yow yematoo ci ñaan, nga ne man de sama examen bii may def, bu ma Yàlla jàppalee ba ma réussir ko, dinaa woor 2 weer njukkalee ko ko rek. Sariya jël niser, loolu la ñuy wax niser. Loolu duñ ko wax ay waxu nii, dama ko doon wax ngir bànneex. Non, non, bu boobaa wax jooju nga wax noonu, sariya teg na ko ci sa loos bi. Bés boo demee ba Yàlla may la diplôme boobu nga doon ut, wala concours boobu nga déposé woon rek, wala mbir ma nga doon ut ba tax nga wax loolu, bés boo amee loolu rek, niser bi wàcc na ci sa kaw, force la nga waxoon di nga ko def. Léegi nag loolu soo koy woor, koor googu noo koy defee? Mooy da ngay woor 2 weer yoo xam ne dañoo tegaloo. Léegi nag ci biir 2 weer yu tegaloo yooyu noonu nga koy woor ba mu des benn fan, benn fan boobu tombee ak yow ak bés boobu ñu la wax ne bésu sikk la. Su boobaa dañ lay wax ne la kon wooraale ko, mun nga kaa woor comme bés bii moo la dese woon te tombee na ak bésu sikk, te yow kooru niser nga nekkoon di ko def. Su boobaa kooru niser googu noonu mun nga kaa woor ci bés boobu comme yow mu sakki la. Moom la lay wax ne waya juusu, dina dagan, siyaamuhu, nga woor bés boobu, li tatawwu'i, ngir jaamoo ko Yàlla, wan nazri, wala kooru niser, iza saadafa, su fekkee déppoo na ak bésu sikk boobu. Dégg nga wax ji? Xam nga bés boobu muy yow mu sakki, wax nañ la ne la kenn du ko woor ngir à peu près ko ci weeru koor tollale, waaye dina dagan nga woor ko rek ngir jaamu Yàlla, wala nga woor ko ak kooru niser. Léegi nag su fekkoon ngay def sa kooru niser comme li ma la expliqué léegi, nga am loo niseroon ci sa xol bi, Yàlla may la ko, ñu ne la nga ne woon dinaa ci woor 10 fan, wala dinaa ci woor 2 weer, wala dinaa ci woor weer. Léegi nag ngay woor weer bi ba mu des benn fan, parce que force mu yegg benn fan boobu ñëw tombé juste ak yow mu sakki boobu ñu la waxoon ne kenn du ko woor ngir nattale ko ci weeru koor, waaye nag dinañ ko woor ngir jaamu Yàlla wala niser. Nga ne ah, man de ci kooru niser laa nekk, Te benn bés laa dese woon. Léegi sama benn bés bii nag, te bés bi nee nañ ma yow mu sakki la, dama ko ciy woor wala duma ko ci woor? Ñu ne ko woor ko ci, comme kooru Niger la. Defe naa leer na, ñu jàll. Léegi mu ñëw ak yow nag ci li nga xam ne sopp nañ ko. Moo tax mu ne wa yustahabu, dees na sopp, nga firi ko firoog mu daari u. Wa yustahabu, sopp nañu, al imsaaku, nga def imsaak, mooy nga terewu lekk, terewu naan ak lépp luy dagg koor, fii awwalihi, ci commencement wu yow mu sakki boobu. Ba léegi ci yow mu sakk bi lañ nekk de. Mu ne bés boobu, comme ça ñu ne la tey la 29 fan, gisuloo weer wi, naafila dem tëddi, amoo benn information. Boo demee ba yeewu ci suba sa, ci commencement wu bés bi, segem amoo woon information démb bi ngay tëdd, commencement wu bés bi sopp nañ nga bañ a lekk, bañ a naan. Lan moo tax? Li yataxaqaqa nnaasu ar ru'yata, nga bàyyi ba am lu leer ci sa bopp bi, taxqiq lu wóor. Su la leeree ne nit ñi gisuñu woon weer wi dem, su ko defee nga ndekki añ. Bu fekkente ne nag toog nga ay 9 heures, 10 heures, 11 heures, nga dégg ne démb am na ñu ko gisoon, woor nañ, su boobaa da ngay continuer def imsaak journée bi. Loolu moo tax ñu ne comme fi bésu 29e jour bi gisuloo ko, amuloo ci information, ci 30e jour bi bul xëy rek lekk naan. Boo xëyee lekk naan rek, mun naa am na ñu ko gisoon, te jour boobu jour weeru koor la, te waroo cee lekk, waroo cee naan, da nga war a def imsaak ngir ormal bésu weeru koor, mooy li hurmati ramadan. Léegi nag moom la wax ne wa yustahabu al imsaaku fi awwalihi li yataxaqaqa annaasu ar ru'yata. Sopp nañ nit ki, même bu fekkee gisul ko wala gisuñ ko ci 29e jour bi, ci 30e jour ba na toog. Bu xëyee suba teel, bu mu lekk, bu mu naan, na taaxeerlu ba gën a am lu ko leer. Bu fekkee nit ñi gis nañ ko ba mu leer, mu continuer def ko imsaak, su fekkee yéenewul woon ca guddi ga. Bu fekkente ne nag maanaam dégg na ne daal information amul fenn, weer wi feeñut ci jour 30e jour bi, gisuloo ku la wax ne feeñ na, gisuloo ku la waxuñ la nga def imsaak, lekkal naanal ba ngoon. Bu ngoonee, bu subaa nag booy tëdd rek nga fanaanoo sa yéene, bu subaa boo xëyee rek woor. Kon problème bi yépp fi mu jaxasoo diggante 29 jours bi la ak 30e jour bi. Il faut nga comprendre ko. 29 jours weer mun na ciy feeñ, ñu woor ci fanweeru fan dem. Waaye 30e jour buñ ci xasee ba àgg, amatul feeñ naag feeñut, foofu ñun ñëpp dañuy dem dal di woor. Mu ngi noonu. Mu ne kon nag léegi bu dee daal feeñut ci 29 jours bi, amoo ci information, 30e jour bi taaxeerlu waaleel, taaxeerlu waaleel boo am lu la leer, su boobaa nga doog a dugg ca bés ba. Boo amee lu la leer ne gisuñ ko, mun ngaa lekk naan. Boo amee lu la leer ne am na ñu ko gis, nga def imsaak, bu subaa nga doog a commencé sa woor. Bu weer bi deexee nga fay benn fan boobu noonu. Kon mu ngi noonu. Léegi daal yustahabu al imsaaku fi awwalihi li yataxaqaqa annaasu ar ru'yata, fa in irtafaa annahaaru walam tazhar ru'ya aftara annaasu. Mu ne bu fekkente ne nit ki def na imsaak ci njëlbeen ak bésu fanweereelu fan bi, buñ demee nag ba mu naaj te amul woon nag benn xibaar bu ko wóor ne feeñ nag feeñut, su boobaa nag aftara annaasu, nit ñi mun nañoo dog lekk naan li des ci bëccëg bi. Ñu jàll. Léegi mu ne wala yuftiru, du dog koor, man ki nga xam ne zaraahu not na ko xay un wëccu. Maanaam kii moom dafa nekk daal ci bëccëgu weeru koor bi, mel ni xel mi day teey wala leneen dab ko, muy wëccu di wëccu di wëccu rek, wëccu yi di tegaloo ci loo xamante ne moom teyul ko. Mu ne kooku duñ ko wax mu dog kooram, kooku du dog kooram. Ñu ne ah, kon noonu la, baax na. Te dañoo waxoon ne nit bu woccee maanaam kooram dog na. Léegi nag ñu ne la lu duhul rek ki nga xam ne loolu dafa mel ni comme genre feebar la ci moom, à chaque fois, à chaque fois dafay ñëw ci moom. Bu fekkee ki nga xam ne nag dafa nekk genre feebar ci moom, kooku duñ ko wax ne ko dogal sa koor gi, kooku na continuer rek woor, ndéem woccu bi daf koo dominer moom, à chaque fois daf koy def. Mu ne ndax daal loolu ateeb ñëpp la? Mu ne déedéet. Mu ne illaa lu dul an yualija, mu forcé xurujahu, génn ga. Aha, ku mel ni Cheikh Waly, sama benn doomu nijaay la, moom dégg nañu ne ki nga xam ne wëccu daf koo not ci weeru koor du dog, bum dog kooram. Léegi ñu ne ba mu des nag ki nga xamante ne dafa forcé génn ga, kooku du dog kooram, te bu weeru koor gi jeexee duñu wax ne fayal. Waaye ki nga xam ne nag moo provoqué génnug wëccu ba, an yu alija, maanaam mu jël baaraamam bi dugal ko ci biir put bi ba wëccu yi génn, su boobaa kooku du dog koor gi de, dina continuer woor ba ngoon jot, te bu weeri koor gi deexee dina fay bés boobu. Nga dégg ñu ne ki nga xam ne wëccam daf koo not, Du dog kooram, na continuer. Bu weer bi deexee, bés booba du ko fay. Waaye nag kii dégg loolu dal di dem forcer woccu yi, bu woccu yi génnee ci anam boobu noonu, su boobaa weeri koor bi bu deexee, bés boobu noonu dana ko fay. Nga dégg rek loolu, dal di jël sa loxo bi dugal ko ci sa biir put bi, forcer woccu yi ñu génn. Mu ne su boobaa bu dee anam boobu la, bés boobu moom da nga koy fay. Moo tax mu ne wa illaa lu duhut an yualija mu forcé xurujahu génn gu waccu yi. Su fekkee moom moo def loolu, fa alayhi dina ko war alqadaau mu fay bés boobu noonu. Léegi nag wala yuftiru du dog mukk koor man ihtalamma ki nga xam ne dafa gént. Wala ñu taxaw ci masala boobu tuuti. Xam nga nit ki bu fekkee dafa génnee man yu ci bëccëg ak weeru koor ci ak bànneex wala ci ak xalaat, dina fay koor ga. Léegi nag kii dafa tëdd ci bëccëgu weeru koor mu nelaw, Yàlla dogal mu gént ci biir bëccëgu weeru koor gi doon sëy. Bim géntee am man yu bu génnee ci moom, ñu ne waaw, kii génnee mani yu bii ndax bés bii nii daf koy fay wala du ko fay? Mu ne déedéet, wala yuftiru man ihtalamma. Koo xam ne gént rek la ci la gént la bàyyee ko, boo yeewoo jógal nga dem sangu sa janaaba, boo ñëwee continuer sa koor, loolu yàqul dara ca koor ga. Ñu jàll. Mu ne wala man ihtajamma, ki nga xam ne dafa def hijaam, kooku it du dog kooram te du fay. Lan mooy ihtajamma? Hijaam mooy maanaam nga amoon benn góom wala fenn foo xam ne dafa amoon ay gaañu gaañu ci sa yaram, nga dem ci ñooñu di xotti yaram, ñu xotti sa yaram bi génneel la deret bu dee bi nekk ci biir. Loolu aw sa yi di def. Ñu ne loolu képp koo xam ne def na ko ci bëccëgu weeru koor, loolu itamit du waral fay bés, da ngay continuer sa koor. Mu ne waaye nag wa tukrahu sib nañu al hijaamatu nga def hijaama lil maridi ci ki feebar. Lan moo tax ñu sib ko ci ki feebar? Xiifata taqrir, ñuy ragal ngëlemaande dal ko ci. Foofu jar na taxaw. Xam nga wax nañ ne nit ki bu fekkente ne dem na ci bëccëgu weeru koor xotti fenn ci yaramam, ñu génneel ko deret bu dee bi, loolu yàqut kooram te du ci fay. Ñu ne waaye nag bu dee ku feebar la, sib nañ ko. Bu dee ku feebar la, sib nañ ko. Xam nga lan moo tax ñu sib ko? Parce que mun nañoo xotti sa yaram bi, génnee ci deret bu dee boobu noonu, nga miir jàpp la ci, nga daal di xëm, te boo xamee nekk en coma, boo ximale ko su boobaa mun naa yàq sa koor. Loolu moo tax ñu wax ne nit mun na kaa def de, waaye ki nga xam ne dafa nekk ci feebar, muy ragal faiblesse ci doolewu yaramam, ñu ne kooku moom duñ ko may mukk mu def hijaam. Kooku duñ ko may mu def hijaama, waaye yàqul kooram de, waaye dañ koo sib. Lan moo tax ñu sib ko? Mu ne xiifata taxriir, dañuy ragal ngëlemaande dal ko ci ba tax mu jëlee ci en coma. Ñu jàll. Léegi kon mu ngi noonu, ci taqrir la ñuy taxawal dars bi. Bu ñu Yàlla indi haatee ëllëg ak jàmm, ñu jàng nag li nga xam ne mooy sart yi nga xam ne mooy tax koor wér ak sart yi nga xam ne mooy tax koor war nit ki. Ñu doog a dugg ji nag ca farata yaag sunna yaag yépp yu ni mel. Kon dars ak tey bi daal ñu ngi dale woon rek ci wala yasuumu duñu xoor, ngala nga ne wala yusaamu duñu oor yow mu sàkki bésug sikk. Lu tax duñ ko oor? Li yuxtaata bihi min ramadana, ngir nattale ko rek ak weeru koor bi. Mu ne waya juusu dana dagan siyaamuhu woor bés boobu li tatawu ngir def si rek jaamu Yàlla, wa nazri wala ki nga xam ne fekkoon na ko muy oor koorug Niger, kooku it dagan na mu woor ko. Isa saadafa su fekkee déppoo na ak bésu sikk boobu. Wa yustahabu sopp nañu al imsaaku nit ki terewu ab lekk ak naan ak lépp luy dog koor fi awalihi ci njëlbeen ak bésuk fanweer bi, li yataxaqaqa mu bàyyi ba mu déggu annaasu nit ñi arruyata ca gis ga, li yataxaqaqa ngir mu gën a firndewu annaasu nit ñi arruyata gis ga. Bu fekkente nee nag fa inirtafa an nahaaru, buñ demee ba bëccëg bi yëkkateku, walam tazahar te leerut, walam tazahar te leerut arruyatu gis ga, aftara na dog annaasu nit ñi. Wala yuftaru du bu mu dog man ki nga xam ne zaraahu not na ko xay un wëccu, illaa lu duhut rek an yualija mu loju, an yualija mu forcé xurujahu génnug wëccu ga. Bu fekkee nit ki moo forcé génnug wëccu gi nag, fa alayhi war na ko alqadaa mu fay bés boobu. Wala yuftiru du dog man ihtalamma ki nga xam ne dafa def dafa gént, wala man ihtajamma wala ki nga xam ne dafa génne ay deret ci moom.
Wa tukrahu sib nañu alhijaamatu def hijaam. Ñii dinañ ko firee hijaam ma ñaas, maanaam ñaas yooyu suñ mbokk Haalpulaar yi di def, nga xotti sa benn côté ci yaram bi def ko noonu. Mu ne loolu hijaama ak moom la ñuy wax al hijaamatu, maanaam def hijaam génnee deret bu dee wala nga ñaasu. Loolu daal du yàq koor rek, waaye sib nañ ko ci ki nga xamante ne dafa feebar, ngir dañuy ragal bu ko defee deret bu bari mën naa génn ci moom, tax mu miir ba nekk ci anam boo xam ne dootul xàmmee, dootul ràññee, te bu nekkee ci situation boobu mun naa yàq kooram. Kon bu ñëwee ëllëg ak jàmm incha allah ñu dalee ci wa min suruti sixati sawmi, bokk na ci sart yi nga xam ne ñoom ñooy wéral koor. Foofu la ñuy tàmbalee incha allah. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
ذاك الشوق غير مزحزح، وأين دواء الشوق يا ديرتي أين؟ وشوقي إلى ذاك الجناب دواؤه حرام، فلا نرجو شفاء ولا حزنا.